Salaam. Yaay ne ma dem Màkka aji rek laa bëgg. Baay ne ma dem jàkkaarloo Kaaba ga aji rek mooy sama bëgg-bëgg. Ba tax na ma ne képp kuy jullit ñaan nga Yàlla aji ngir boo demee mucc ci daawu Yàlla ji. Waaye tamit képp kuy jullit def di farata ci yow nga wuyu aji boo daay Yàlla ji. Ma fàttali sama bopp te fàttali leen ne Limaamu mooy Muhammadu billahi yey na leen. Bu dee Muhammad dafa des weex, kon ba tey arab yi ñu gën. Te sax ndencub Yàlla kenn du ko teg gët, ndax buy denc lu ñëpp di wër da koy nëbb ci sën. Amana billahi wa rasulihi, ki gàtt xam-xam ba xamul ban ruux la yor, kooku warta mun a weddi Almahdi. Te sax weddi Limaamu mooy nangu nga ne Yàlla mënul dara, jël Muhammad ma weexoon def ko aswat, lu ci yoonu jàngi daara. Xam-xam kenn du ko jaay yonent bi, ndax mooy nabil ummi, te boroom ñi jaar daara moom lañuy roy. Jàngul alif lam mim, te fu mu tari woon Alxuraan ñëpp di jooy. Kooku ngeen bëgg di ko tuddee doom, di ko roy ak di ko tàntal. Moo ne yéen bokk kër ga ngeen di fanaan, waaye mu ngi leen di woo ngeen koy gàntal. Ma ne naka la ki jàngul mën a nekkee ilimaan bay jiite? Jàngal xutba ya te xam ne Limaamu mooy Muhammadu mi tax ñu nite. Jottali naa la wooteem ndaxte daf di farata ci man. Aji boo daa yàllaahi bàyyiwul waa suuf ak waa asamaan. Salaam.